Salaamaaleykum ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safo Sénégal Buzz 221. Abdou Saliou Seye, ñu génn ci beneen facette, seet si koo xamante ni c'est une danseuse, waaye fecc lay def te ci fecc rek lañ ko xam, mosuñu koo dégg ci leneen loo xamante ni lu weesu fecc mi la. Waaye tey rek dañoo war a waxtaan ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu, dugg ak moom ci actualité. Mame Ndoumbé, maa ngi lay siyaar.
Doom yaay, maa ngi lay béggee, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu internet yëpp, di leen béggee, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, waroon a njëkki ci nuyoo nag sama yaay. Maa ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ju ànd ak wér, sutura ak teraanga. Sama waajur bu góor tamit, fa mu tëdd, maa ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko. Waaw, fa mu tëdd gën a ko fi mu jóge daal. May sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, di la wax ni rek question boo ma laaj tey, ma tontu la rek.
Voilà, naka lay demee ci complicité bi nga xamante ni moom lañ la fekkee ak sa waajur bu jigéen, nga doon jigéen, doon koo xamante ni da ngay génn guddi, mais génn guddi bi nag sa liggéey moom moo la ko permettre. Mais sa yaay, est-ce que boo génnee dem liggéey ji, xelam dina dal ci yow?
Waaw, sama yaay nag, damay sant Yàlla bu baax, parce que yombul nga am doom ju jigéen, nga bàyyi ko muy génn guddi, sa xel dal ci moom. Waaye yooyu yëpp li koy faral di ni mooy nga xam sa doom, def ci moom ay valeur, def ci moom li nga xamante ne moom nga war a def ci moom, ba nga xam ne saa yu génnee, yow sa xel day dal, doo am lenn loo xamante ne danga koy xalaat, te lu mu guddi guddi ci sa ginnaaw lay fanaan.
Kon yow bokkoo ci fecckat yi nga xamante ni dañuy fecc ba pare jàdd dem fanaani foo xamante ni doonul seen kër way jur?
Loolu moom xalaatuma ko, xalaatuma ko, parce que ci liñ ma yaree la. Man su ma demee voyager sax, dem fanaan feneen, pour ma nelaw c'est tout un problème, parce que tàmm ma génn nelaw hors sama kër. Looloo waral xaw ma tëgg soirée ba pare. Man bañ naa ko ba su ma génnee soirée sax, sama tenue, parce que da ngay gis samay mbokk artiste wala samay mbokk fecckat pare di gën a maquillé wu, xam nga, xaw a defaraat seen kanam. Ma ne leen: "Mais yéen xanaa tëddi woo leen?" Ñu ne dañuy tëddi. Mais bon, nit ku nekk ak peut-être ca la mu nekk ak la muy def, doo ko bañal, xam nga, wala doo ko ŋaañ. Mais man moom, li ma xam ci sama bopp mooy saa yu ma liggéeyee ba pare, lu mu guddi guddi, sama kër laay fanaan.
Mais ak milieu bi ni mu dansé nii doy waar, ngeen nekk ay jigéen nekk ci di liggéey, mais yenn tentation yi da ngeen koy jànkonteel. Mame Ndoumbé, est-ce que dund na loo xamante ni ci milieu bi tey jii jaral na ko mu jeg bëgg a xaat di bëgg a bàyyi milieu bi? Ndax góor ñi tamit des fois ni ngay feccee ci kaw scène bi nii, dañ ne xale bi li muy yëngal tarkalla, macha Allah. Est-ce que gars yi du ñàkk am fu ñu bëgg a àgg ak yow?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, parce que negam mbedd sax ngay romb, nit di la gis, di la ci bëgg. Waxuma la nga nekk ci milieu art, mais li ci nekk ci milieu showbiz, nekk ci kaw chaîne di fecc, gars yi dañ lay bëgg, dañuy apprécier. Mais mooy comme li ma la wax rek au début, fulla ak fayda moom, sa yaay bu ko defee ci yow ba pare, du moom moo la koy utal, du foo nekk tamit moo lay indil sa fulla ak fayda, déedéet. Yow fulla ak fayda yaa koy amal sa bopp, xam sa bopp, xam yow yaay kan ba pare. Mooy am jomm jomm. Jigéen su amee jomm jomm, yu bari du ko def. Yu bari, jigéen bu amee jomm jomm du ko def. Ba tax na maa ngi ci aar, awma ci problème. Am naa ci ay tentation, dangay wax lii la, ma ne la lii la. Genre am na ñu bari ñoo xamante ne foogoon nañ ne fi ma yegg si fii, non, du ma fi yegg si, parce que dañ la daan wax ni genre boo ma deful lii, boo defulee lii wala defoo lii, doo am lii.
Ok, maanaam ay promo canapé.
Non, genre bon, waaw, mën nañ ko wax, mën nañ ko waxee noonu. Parce que daf ci am ñoo xamante ne peut-être dina am ñoo xamante ne seetaan nañ ma et que suñu xoolee ñoom, xool ma seen bopp ak man, dinañ xam li may wax. Parce que am na ci ñoo xamante ne man bi may doog a débuter, dem naa vers ñoom pour ñu boole ma ak ñoom, pour kon que Yàlla def nañu siiw nañu affaire yooyu et tout, pour ñu jàppale la. Mais dañ lay wax naka su dul noonu. Mais liñ lay wax, buñ la ko waxee Aisément, yow da nga leen di tontu aisément.
Maanaam daal ci ñi nga doon dem, dañ la doon wax naan la pour nga egg fenn fi, il faut que nga il faut non non, faaw nga tëdd ak ñun, boo tëdd ak ñun doo am lii. C'est que dama bëgg xam nga te yow Yàlla daf la dimbali nga doon nit koo xamante ni li ngay génn ci réseau yu bariwul, mais si l'occasion se présente, dañu bëgg ñu waxtaane ko mu leer, parce que am na sa rakk yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw di ñëw, nga wax leen li nga xamante ni moom moo nekk ci milieu bi.
Waaw, mais xam nga, comme man li may laaj, danga may koy laaj naturellement, ma tontu la naturellement, voilà. Mais c'est-à-dire dafa am ñoo xamante ne tamit léegi comme que mag ñi ñi ngi ci internet bi, dañuy seetaan et tout, dafa am wax yoo xamante ne dañ koy waa teggi new te il faut que ñu koy rafetal, parce que boo dee doon en fait àdduna lu mu yàqu yàqu yàqu, lu mu jaxase jaxasoo jaxasoo, teewul ñi ñu defoon ci ñoom ay valeur, def ci ñoom ay teggin, ba léegi ñi ngi am teggin, ñi ngi am valeur, ñi ngi xam seen bopp. Ba tax na am na lu bari loo xamante ne soo ma ko laajee dinaa la ko wax, yow di nga ko jëli, kii seetaan dina ko jëli, keneen dina ko jëli, du aaju ñu egg ci but bi. Tey am na ñoo xamante ne bu njëkk ba bu ñu daan def théâtre, suñuy def théâtre, genre dañuy wane action. Bon, suñu mag ñi dañuy comprendre. Bu njëkk ba bu ñu ñun bu ñu daan seetaan yi télé, ci li ñu xam, bu fóonante amee da ngay tëj sa bët ba fóonante bi passé. Mais léegi xale dañ naan xoj xojjaale di la xool, boo leen xoolee ñu ne mais loo may xoolee? Te bu njëkk ba bët da daan wax. Kon ba tax na valeur yooyu ma lay wax ba léegi am na ci ñu mu nekk. Am na ñoo xamante ne valeur yooyu moo nekk ci ñoom te moom la ñuy màggaale bi illaa yow ma diin.
Mais premier jour bi nga bi ñu la booleeg nit nga mu wax la kàddu yu mel noonu, yow bi nga toogee, lan nga yëg? Da nga ni milieu bi.
Dama am déception parce que dama ne pourquoi nit bëgg liggéey, genre Yàlla boole la ci benn affaire muy fecc, parce que fecc, li may wax rek, destin la boo xamante ne nit Yàlla dala ciy boole, parce que tey mënoon nga bañ a fecc. Tey am na ñoo xamante ne boo leen fekkee seen biir famille da nga naan ñëpp lan ñuy fecc, mais destin la boo xamante ne yow mënoo ko échapper. Kon da nga ciy nekk ba pare. Bu fekkee da nga ci am gëm-gëm, am foo xamante ne yow da nga fa bëgg a yegg, il faut que nga nekk ci loolu. Mais boo ñëwee tamit ñu proposer la ci lépp la, du fecc dong de, liggéey ci lépp la, mais fulla ak fayda mooy li ma la wax rek. Nit yaa koy moomal sa bopp, yaa koy amal sa bopp, doon la loo xamante ne kenn du la ko utal. Sa parents yi bu ñu defee ci yow yar ba pare, am na lu bari loo xamante ne nag fi ngay dem, fi ngay nekk et tout, mënuñu la fa fekk naan la defeel nii, defeel nii. Yow valeur yi ñu def ci yow rek, yow loolu ngay continuer.
Mais yéen fecckat yi, mu am ci ñoo xamante ni nañ ko wax de parce que sénégalais yi tamit loolu lu ñuy wax la, maanaam am na ci ñoo xamante ni en dehors de fecc bi liggéeyuñu, maanaam ñenn ñi sax mook ñi taxaw ci mbedd bii di fayeeku ñoom ñoo yam. Est-ce que Mame Doumbé dañ koy dégg ci yooyu, wala Mame Doumbé moom liggéey fecc la xam, wàcc tëdd ci ginnaaw yaayam, yaayam ñaanal ko bu jàpp julli jàpp ñaamuram?
Xam nga ni loolu moom boo ma ko laajee, loolu mooy ndax géej am na ndox, parce que mooy comme li ma la wax rek, liggéey moom da ngay am fulla, am fayda, am dignité. Sa kanam gi ku la gis du gis ci yow ñàkk fayda. Ba am na yoo xamante ne sax, bon, début bi dañ la koy daan proposer, mais léegi boo waxee sax dañ la naan yii diw bàyyi ko foofu, du kii de.
Ah, kon yow bokkoo ci fecckat yi ñuy jox ay 20 000 ak i 15 000 bu ñu wàccee scène bi ñuy dem dem fa.
Liggéey bi may liggéey sax dama cee am fulla ba nga xam ne boo ma tegul fi nga ma war a teg, damay bàyyi toog sama kër. Déggoo ma de. Liggéey bi may liggéey, soo ma ci joxul fulla ak fayda, xam ni kii day ñaq, yow ngay way di ñaq, keneen di jouer di ñaq, boo ma ci joxul fulla ak fayda, ma ba ko toog sama kër. Soo ma wooxul doot ma demati, parce que damay xamante ne yow, voilà quoi.
Mais yan relation nga am ak ki nga xamante ni moo di Kéba Seck? Parce que c'est un Faramareen, mu doon sa xarit, ñu gis la ci ay podium moom nga koy feccal lu neex, macha Allah. Tey yan relation ngeen am ba war a tax nga mën ko feccal?
Waaw, kooku moom sama papa la, parce que dafa amoon sama benn mag boo xamante ne ñu naan ko Babacar, moo ma jële woon fii yóbbu ma ci Kéba Seck ca ba muy beru, parce que comme li may wax rek, man dama fee fekkee premier orchestre ak deuxième orchestre. Deuxième orchestre ñoo nekk fii actuellement. Pour wax la ni Kéba maag moom du tey. Mu doon sama papa nag, ñuy liggéeyandoo, mu jox ma cër, respecté ma lool nag, wax dëgg Yàlla. Ma neen ma jox ko cër, respecté ko, delloo ko li nga xamante ne moom la moom. Su ma waree liggéey liggéey, su ma paree mu fay ma.
Ma ñëpp.
Mais des fois duñ la xëcc pour nga nekk ci benn keppaar rek, comme que yaa ngi nekk ci keppaar Youssou Ndour. Des fois gars yi duñ la jéem a xëcc pour nga nekk ci moom kese, wala nga xëcc la pour nga dem ci Kéba rek pour mën a pour am benn appartenance bi?
Non, man moom, man aw ma genre fii laa nekk, du ma dem feneen. Parce que fecc mooy sama liggéey. Ku ma woo ci fecc, liggéey loo ma ne ma temps laa lay fay, ñu d'accord, dama lay liggéeyal, su ma paree, voilà, ma dem.
Ok, kon bu la Wally Seck waxoon suba suba ne la dafa bëgg nga feccal ko, da nga dem feccal ko?
Yow mënoo bàyyi bëgg ay wax.
Non, man damay laaj rek. Yow yaa ni mooy sa liggéey, comme mooy sa liggéey kay, te man sama liggéey bii may def nii, su ma waa TFM woon ne ma Abdou Sall dañ laa soxla, damay dem waxtaan ak ñoom. Bu fekkee lañ ma fay arrangé ne ma, damay dem.
Doo génn foofu te Yàlla tax.
Maam Ndoumbé, man dama fay ñëw pour mu leer, day leer. Abdou bëggul lu la dem.
Fii amul dara luy leer.
Mais dama lay wax, bu la Wally Seck woon fay la ne la Mame Ndoumbé maa bëgg nga feccal ma, Mame Ndoumbé di nga dem, ndax yow yaa dem loolu mooy sa liggéey.
Doo génn foofu, ñu seeti leneen.
Ah, léegi loolu la nga koy daw. Ah, pour man doo daw question.
Mag ma dalee di posé ba léegi, maa ngi lay kii de, maa ngi lay tontu de, daw ma benn.
Mais comportement fecckat, Yàlla baal, yéen ñu ci baree bari da ngeen a vulgaire. Yaakaar nañ ni ku ci bënnul làmmiñ, ku ci bënnul bakkanam, ku ci bënnul ay ab tuñam, wala ku ci xeesalul ba say rew di génn, jàpp nañ li doo fecckat. Pourquoi ngeen taamu vulgarité boobu noonu ci fecc mi?
Fecckat yi ba mu daj ñi fi nekk nii, man maa leen gën a civilisé.
Dégguma li nga wax de, nga ni fecckat yi fi nekk ñëpp ci réew mi actuellement Sénégal, yaa ci gën a civilisé. Foo teg loolu?
Gis nga ma.
Man de xooluma la de.
Ba ngay non, da ngay xool nag, parce que say bët Yàlla deful mu muur ko, yaa ngi xool.
Téléspectateurs yi, bàyyi leen ma xool.
Bi nga ñëwee, loo gis?
Ah, gis naa leer ci yow.
Waxal.
Gis naa leer ci yow, gis naa aussi tamit sa xeetu parfum neex na, macha Allah.
Xam man ma fecckat yooyu nga xamante ne soo leen rombee dañuy xeeñ rosi. Man xeeñu ma rosi, man parfum classe. Du question nag damay genre yaa ma gën a xam. Mais bon, am na sama mbokk fecckat yoo xamante ne soo leen gisee, moo tax joxuñu ñu cër. Moo tax joxuñu ñu cër, respecté wuñu. Mais ñi ñu war a respecté ci biir aar moom, ñu ngi leen di respecté sàllaaw, ñi ñu war a respecté ci biir aar.
Mais est-ce que tamit loolu doonu lu ngeen war a xeex ba tey jii fu ngeen?
Amuñu lu ñuy xeex, parce que xam nga lan mooy problème bi? Tey benn Mame Ndoumbé boo ko woowee ne ko dama bëgg nga defaral ma benn affaire, mu ne la temps nga may fay, nga ne ko temps boobu arrangé wu ma, nangam ak sàngam. Am na ku toog di xaar, boo ko fayul dara mu ñëw liggéeyal la. Déggoo ma de, te du xaar sax paas. Léegi nag ñun dañoo bëri ñoo xamante ne genre dañuy signaler gauche, jàdd droite. Mën nañ la ne lii la ñuy def, fekk la ñuy def ak la ñuy wax du benn. Comprendre nga? Moo tax ku ci nekk rek liggéeyal sa liggéey, maandu ci sa liggéey, nekk ci sa liggéey, ñu jox la ci cër lool. Ku ne xam kan mooy diw, ku ne xam kii yee kii. Comprendre nga? Mais doo fi nekk naan non, dañuy xeex li kenn mënu ko xeex, parce que bi ñu dalee di sosu ba léegi ñu naan fecc, lool fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Te man damay dem bàyyi ko fi, keneen ñëwaat fekkaat ko fi, dem bàyyi ko fi. Mais bu fekkee ci ay cadre ay genre, man yow, est-ce que gis nga ma? Man sama fecc yëpp damay woddu sër. Man maa fi nekk seul fecckat boo xamante ne day woddu sër actuellement nii. Fii léegi ñëpp crop top, sol ba teg fer. Man damay woddu, sol yére, ah, teg samay fer. Fer mënul ñàkk parce que dafa bokk ci li nga xamante ne moom la ñuy liggéey. Mais teewul nag ñu ngi koy def ci manière bi nga xamante ne voilà, du ma ne en fait yiw na wala yiwul, mais ñu ngi koy def ci anam boo xamante ne genre ku ñu ci gis dinañu respecté.
Waaw, mais ñàkk a teg axe ci fecc bi, tegatu leen ko ci axe. Peut-être yéen seen i ndigg rek ngeen di yëngal, kii defu ñeen na ñoom na Khady Niang daan def.
Waaw, mais xam nga le problème a nekk fecc fi mu nekkoon ba léegi, genre même ñiy musique sax dindi nañu li nga xamante ne moo fa nekkoon. Gis nga fecc, soo ñëwee fekk liy fecc, loolu ngay fecc. Tey boo fekkee lëmbal, nit ñi imposer lëmbal, lëmbal boobu ngay fecc. Comprendre nga? Soo ñëwee fekk fi ndaw rabin, ndaw rabin boobu ngay fecc. Boo ñëwee fekk fi yangaam, yangaam boobu ngay fecc. Boo ñëwee fekk fi ceebu jën, ceebu jën boobu ngay fecc. Mais munoo ñëw ñi ñu nekk ci ceebu jën nga naan da ngay fecc lëmbal. Munoo ñëw fekk fi lëmbal naan non, damay fecc ceebu jën. Loolu munul nekk. Li nga xamante ne moom lañ fi fekk rek, ñun loolu la ñuy fecc et que loolu la ñu continuer.
Mame Ndoumbé, am nga xarit ci milieu bi?
Milieu artiste bi, waaw. Bien sûr.
Ay xaritu fecckat?
Am naa ay xarit fecckat kay.
Kan la?
Nogoy Ngom sama xarit la. Waaw, Rama Sey sama xarit la. Genre bu ma fi nekk di lim du jeex, parce que am na ci ñoo xamante ne du ñu sama xarit, mais sekk naa ak ñoom jàmm. Mais am na ñoo xamante ne bon, samay xarit lañu, yes.
Te wóolu nga leen?
Mais bien sûr.
Mais gis nga li dal Mbathio, xaritam moo ko teg li ko yóbbu ba tey jii de génne ay audioom yoo xamante ni moom nee na ëmb na sept fois yàqu ko.
Man loolu moo ko déggee damaa tiit, parce que genre ñoom ñoo ko doon waxandoo.
Waaw, te en plus fecckat la woon moom Mbathio.
Mbathio fecckat la woon. Ki mu jotee tamit fecckat la woon. Waa léegi yow da nga bëgg ne fecckat dañuy weerante rek.
Ah, mais attends, mais attends, mais attends, mais attends, maam Ndoumbé, du waaw, non, da nga may déglu, dégg du yow yaa def émission bi, maa def émission de. Fecckat la moom Mbathio, ki ma joteel fecckat la, ñu wax seeni wax, problème am, mu daal di vilipender ay audio am. Yow, est-ce que tamit amul fecckat boo xamante ni envoyé nga audio woo xamante ni wax nga ko ci rëy comme?
Non, man moom dama lay dagg foofu. Man Ndiaye, Yàlla def na ne dëggu naa dëgg goo xamante ne lu ma wax dama ciy bàyyi xel, parce que boo ma yeewee suba nee ma maam yaa waxoon ni, dama naan maa waxoon li. Aw ma lu may daw. Lu ma war a wax nit ci kàttanu Yàlla, xaw ma nooy toll ba duma la ko wax. Lu ma bëgg wax nit duma la ko jëwee, dama la koy wax. Sama kanam gi rek sax boo ma xoolee da ngay xam ni kii genre daf ma mere ba da ngay ñëw vers man. Voilà, léegi déjà ni nga def nii moo ma naqari. Léegi yow lan nga bëgg ma tontu la? Maanaam ci Mbathio ak Sofia, Mbathio ak Sofia seen genre ay xarit lañu. Xëy na peut-être seytaane rek moo ñëw kee mer, xam nga, wax di n'importe quoi, mais du di n'importe quoi sax, peut-être xëy na ñoom ñaar luñ dund la. Mais tamit man je me dis que ni ñaar bu ñu toogee, waxuma Sofia Sène dong wala Mbathio Ndiaye dong wala keneen wala ku mu mënti doon, ñaar bu ñu sekkee ba waxante, parce que loolu la ñuy wax chaque jour, genre kii amatul daal, waxuma confiance sax, mais nëbbante amatul, am ci nit confiance amatul, parce que da ngay toog ak nit. Mbathio li mu def du yoon déjà di ci li ma dégg man, parce que man xaw ma fekkeew ma wax, mais ci li ma dégg ñu ne Mbathio da ko doon enregistré, kooku tamit gis enregistrement bi, genre kii lépp claqué dil bi lépp ci loo xamante ne yéen a ko waxandoo, yéen a ko waxtaanandoo, yéen a ko toogandoo. Man je me dis que ni bu fekkee ne ak lu mu mënti doon ak lu mu metti metti, nit da nga koy tane. Genre nit du la def rek nga def ko, mbaam bu la wéexee nga wékk ko, yéen ñaarayam. Genre yow moom mënoon na xool jour bi nga xamante ne ñoom ñaar ñi ngi doon toogandoo, ñuy wax ay waxi biir ba koy yàq sept fois. Genre loolu rek mënoon na ko ci gën a. Waaw, man sept fois dafa bari. Waaw, loolu tamit man dama yaakaaroon ne ay cinq la, mais dafa mel ni yoo xalaat nañ ma ci deux, nee ma sept la, dama jaaxle. Mais daal nañuy suturaalante daal. Ku ci nit am confiance ba ñëw ba waxanteeg yow, waaw, war ngaa seet ci Yàlla ak yonent bi te xam ne xëy na peut-être dafa am ci yow confiance moo waral mu ñëw confier la li nga xamante ne moo nekk ci moom. Ak lu ngeen xuloo xuloo, lu ngeen xeex xeex, lu mu metti metti, fexeel ba loolu teel ko ko. Mais bàmmeelu biir rek amatul de.
Ah, mais est-ce que tamit du jamono moo bind? Non, dañuy waxtaan. Ma waa da nga may déglu, waa déglu ma, déglu ma, waaw, da nga may déglu.
Lan laa mënut a comprendre? Non, jamono fi mu nekkoon ba léegi.
Fi mu nekkoon jugu fa.
Jamono mësut changé.
Abdou Guité waykat bo Abdou Sidi Abdou Guité Seck wax na ko, nee na àdduna mosul topp suñuy bëgg-bëgg, ñun ñoo dem ba topp bëgg-bëgg àddunaam. Mais tey Mame Ndoumbé dafa damay da ngay waxtaan ak Abdou Saliou, li la Abdou Saliou wax, bu subaa boo génnee nga dem taseeg Thiam nga daal koy wax raconter A ba Z.
Non, am na ñu am bàmmeelu bi dafa bëreetul nag, mais am na ñu ko am. Am na ñoo xamante ne saa yoo waxanteeg ñoom doo ko dégg ilaa yow ma diin. Boo ko dégg doo ko dégg, doo ko dégg ba keroog ngay dégg ni kooku sàngoo na suuf, doo ko dégg. Ak lu ñu mer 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 mer, dinañu ñëwaat quoi. Comprendre nga? Parce que man mii di waxanteeg yow, nit def na ma te xam naa lu bëri, te su ma neexoon nit kooku ma def chaque jour ma wili pande ko wala ma waxante wala ma xuloog moom, xeex ak moom, wax la luy tàq te du fay. Mais wallaahi lazim musuma wax wax ju ñaaw, musuma wax nit wax ju ñaaw, te maa ngi bëgg a yàgg ci aar bi nag, mais musuma wax nit wax ju ñaaw. Ak lu ma la mënti xamal, lu mu metti metti, musuma koo wax nit, wallaahi lazim. Mais Li may wax rek chaque jour moo tax parents yi foog ma ñëwaat ci ñoom, genre xale yi dañ leen di jël du leen dugal alxuraan, parce que gis nga alxuraan bu jiitoo ci sa dënn, am na lu bari loo xamante ne di nga ko jomm. Ba pare ñu gën a tamit bàyyiwaat xel ci njaboot ji, joxaat leen yar, joxaat leen li nga xamante ne moom la ñu war a moom. Da ngay dem ba booy màgg di màggaaleeg loolu, lu bari dootoo ko defati. Lu la nit def sax, boo ko mënul faj ba mënoo ko faj, danga naan ko bàyyi naa ko ak Yàlla.
Mame Ndoumbé, ci milieu bi mas nañ laa dëkkal fi ñuy dëkkal yenn fecckat yi?
Non, xaaral ma defar waat. Non, loin de là.
Mais Mame Ndoumbé, fecckat yi ñoom ay nit lañ comme ni nga nekk ay nit.
Mais maa ngi ñoom duñ benn.
C'est quoi la différence?
Différence bi mooy Mame Ndoumbé dañ koy woo mu dem liggéey ji, pare na tëdd ci këram, amul fréquentation.
Yeneen fecckat dañ leen woo ñu dem, yeneen fecckat dañ leen woo ñu dem liggéey.
Demul feneen. Waa ñoom lool la, ñoom la, ñoom li ñuy dundee ñoom la, man li may dundee man la. Waaw, nit ku nekk li ngay dundee te danga koy nangu li muy dund. Doo ne genre ma dund ma lii di tax nit ki dund. Non, man je suis pas comme ça. Man li ngay dund yow la concerné, moom ngay dund. Da ngay tox, yow la concerné. Da ngay naan, yow la concerné. Da nga bënn, yow la concerné. Da ngay whatever. Waaw, da ngay volé comme ni ñu koy waxee Ouzin Keita. Xam nga dégg nga Ouzin Keita ak Pawlish nee na genre ku ñëw soirée bu solee noir fi nga xamante dafa volé ba mënul gis, doy na waar de. Waaw, Léegi ñoom ñooñu ñëpp li ñuy def noonu, parce que lu waay nekk rek bu dee lu baax du sa kàttan, mais ndimbali suñu borom la.
Mame Coumba.
Léegi ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi def naka sudul noonu, genre ba ñu nit ñi mën ko gis, yal na leen ci Yàlla dindi, teggi leen ci ba ñu nekkaat ci yoon bu jub bi, voilà.
Ban kàddu ngay wax papa Youssou Ndour?
Ah, Ndoura Waly Mbergane, xam nga kooku boo ko waxee sama xol bi day sedd guy. Ndoura Waly Mbergane sama waa ji.
Mame Ndoumbé, lan moo tax nga dem Bercy ñibbi si Sénégalais yi inter site yi di la wër, nga bañ ne doo leen may interview? Mais Mame Ndoumbé, yow tamit yow soof nga.
Non, demeewul noonu, dama ñëw nag sonn ba pare. Ay waay, saa barki yonent bi, du dara nag, du dara, parce que gars yi dañuy foog ne xam naa bu ñu gisee bii ma def sax dinañ ne kii day parparloo, dafa dem fii demul fii. Non, mais du loolu. Genre xam nga boo ñëwee da ngay sonn, comprendre nga, bëgg a récupérer ba pare nga amoon fi tamit liggéey jàmbur yoo fi bàyyi, comprendre nga, nga waroon koo yeggale ba pare tamit ak tournée yi, xam nga léegi ak Kéba Seck et tout, genre da ngay sonn ba nga xam ne yow ñaata yoon nga ma wax ne kañ lañ koy def, kañ lañ koy def, kañ lañ koy def, ma naan la tey, suba, suba ngoon, ba man sax dama cee mujjee rus. Gis nga kon heure biñ ko def. Voilà, kon ñu may jégg rek te xam ne du ci man. Wallaahi bëgg naa ko lool nag, bëgg naa ko lool, parce que des fois sa fans yi dañuy bëgg xam ci loo nekk, ci looy def, ci looy yëngu, xam nga looy préparé. Waa diw dañ laa gëj a gis, comprendre nga. Waaye ñi ngi fi nag, ñi ngi fi, sant Yàlla bu baax, nekk suñu ruq. Man li may wax chaque jour, su ma sañoon sax du ma siiw, mais chaque jour rek naay liggéey di lekk xaalis, kenn du ma wane, kenn du, mais mënul nekk, parce que ñi la bëgg ak ñi nga xamante ne ñooy daw ci yow ak ñi nga xamante ne saa su nekk ñi ngi lay xaar, bëgg a xam ci loo nekk, ci looy dox et tout. Voilà, moo tax lii mënul ñàkk quoi. Te ba pare le problème a nekk genre en fait du yaa mën a wax rek. Chaque jour da ngay wax, parce que di nga wax ba wax loo xamul, te des fois di nga wax ba asakay wax génn te doo xam foo koy waxee, comprendre nga. Moo tax soo bëree wax ku ne caméra bu nekk ñëw taxawal ak xam nga kii la rek ngay wax rek di wax, di nga wax ba wax loo xamante ne da nga koy réccu après. Moo tax ba tax na genre ñu ngi kii daal.
Dafa mel ni daal jikko ju nekk ci papa Youssou Ndour daal daf koo def ci yow.
Waaw, loolu moom am na, parce que man damay xool ci moom nag. Ndoura Waly Mbergane, damay roy ci moom. Damay xool ci moom et que dama ko bëgg. Yu man bi ma koy bëgg, mënuma wax turam. Dama juddu gis ko télé boobu, defe naa ay 2 ans, 3 ans laa am. Je te jure, mënuma wax turam. Ak Seydina Muhammad, ma bëgg ko nag. Sama xaalisu ndékki dañ ma ko daan jox, ma koy dajale di dugg ci ay cerveau di woote may leen ma Youssou Ndour rek coupé waat. Comprendre nga, ma mu doon nit koo xamante ne ma bëgg ko lool nag, safoo ko lool, faale ko lool. Mais ci dañ daan dem ba suñ daan teg reer wala añ wala genre mu mënti doon, sama mag bi day jékki-jékki rek su bëggee ma suur, Yàlla bu mu doon ay ganaar wala yàpp, Youssou Ndour nangam jaar fu bon rek ma simm sama rongoñ jooy jug. Heure boobu xool dootuma lekkati. Noonu laa koy araamale. Ñu nekk ci lool, nekk ci lool ba keroog 2017 Fekk boobu fekk na ñu joué loon ko ay CICES ak affaire yooyu ba ñu waree dem kii Bercy 2017. Ndeysaan, sama yaay ne ma àdduna dee ngi ni, fekk may defaral sama valise, naan ma àdduna dee ngi ni, nit lu mu gëm rek suñu borom fekk si la ci. Nit ki danga ko bëgg, gëm ko, bëgg ko naturellement ba tey lii lépp fekk la ci. Ma koy liggéeyal nag, mu xam suñu gëdd lool, bëgg ñu lool. Covid bi rek wane na ko, day jékki-jékki rek enveloppe ñu, xam na ne liggéeyuñu, defuñu dara, ñu ngi toog benn place, day jékki-jékki enveloppe ñu, wala des fois ñu sol suñuy tenue chaîne dem jënd ji ko, man ak Nogoy et tout, mais ak Pa Moussa duma ko fàtte. Suñu ñëwee ci kaw chaîne bi, bu ñu gisee dafay kontaan ba jeu de lumière yi jàpp ñoo ak affaire yooyu. Bu ñu paree suñu cachet da koy doublé waat ne tey xale yi damaa kontaan ci ñoom. Waaw, am xam na àq, xam na yelleef, xam na nit. Bari na ñoo xamante ne mi ngi leen di fay te xamu leen. Am na ñoo xamante ne su duggee ci bureau enveloppe bi weer bu jotee nii lay def, du xam sax ku ñuy xamul ñi nekk ci télé boobu, ñu fa nekk ñëpp xamu leen. Comprendre nga? Mu doon nit koo xamante ne nag bàyyi na xel nit ba pare, ku muy liggéeyal mere woo ko. Man Youssou Ndour ma ko xamee ba léegi mosuma dégg nit ne amel na ma wala yorel na ma wala amel na ma fayagu ma wala nanga ma sàng, mosuma ko dégg. Yàlla rek ma tax di wax, parce que sama loxo bi su ma ci ñege ñaayo dugg sama bàmmeel, kenn du ma ci fekk, Youssou Ndour du ma ci fekk, keneen du ma ci fekk. Kon lépp lu may wax rek war na maa war a mën a leer, doon loo xamante ne lu ma leer la ba suba buñ ma ko laajee, parce que fii loo wax di nga ko waxaat. Li ma gis nag laay wax, ma liggéeyanteeg moom, mu jàpp ñu, jàppale ñu ba pare doon suñu papa nag, doon kilifa gu mat kilifa, kilifa teg ñu ci bonne condition ba keroog ñuy ñibbisi. Des fois nag gaawul jouer, mais bu jouer
Waaw.
Rek ñu yëg ko.
Waaw, mais li muy wax nii ci Youssou Ndour, parenthèse bu ndaw, man dama ci am lu ma ci seede, parce que am na ñaari doomam yoo xamante ni bi ñuy dëkk Touba, ñëw nañ ci kër ga, gis naa ci diine ci ñoom, ndax bu heure julli jotee man sax maa laan daan rootal ndox pour ñu dem jàpp. Donc loolu c'est une chose bu nga xamante ni mënul ñàkk ñu koy bañ a wax. Dama dugg ci benn taxi keroog, ñuy waxtaan, mu ni ma Sénégalais li ñuy wax ci Youssou Ndour yëpp xamuñu ko. Ma ne ko man leen rek laa mën a seede ci moom: nit la koo xamante ni yar na ay doomam, nit la koo xamante ni doomam teg te déggoo leen ci dara, te diine ci la leen yar. Te man loolu man seede naa ko, parce que moom ak sama kii takk sama taaw papa bu jigéen, ñoom ñaar ay gain lañu. Mame Doumbé, lan ngay tëjee? Parce que man c'est que man.
Tey de dafa mel ni kii woo.
Dafa Non, gaynde gi du jàkkaarloo rek man sax, mais xeetu teint noir xeetu parfum yi may dal ni ci fecckat, dama ko musul assuré daal.
xam naa gaynde gee jàkkaar. Mais fecckat day civilisé.
Ah de, ah yaa ko wax de sa yaa ni doo fecckat yooyu di xeeñul si, mais des fois ba seeg fecckat yu xeeñul si.
Mais nekk yow da ngay tase te fecckat yi.
Des fois ñu dem ci soirée te fekk fecckat yu xeeñul si.
Waaw, mais
Du man maa ko wax. Waaye daal sa xeetu parfum tamit tarkal la.
Waaw, mais moom laa lay expliquer nii nag, xam nga doon fecckat di ñaq, déjà ñun dañuy ñaq fuñ toll. Ñun war nañuy laal ku ñu romb, xam nga te fee ñoo ñaq.
Waxuñu yëng kii, mais Mame Doumbé, sa xeetu yëngal lan la? Da ngay non te tàggoo gi daf mënut a ñàkk, il faut yëngal gi, parce que Mame Ndoumbé, xale yi ngi yëngal, mais sa yëngal ak yëngalu xale yi bokkunu.
Waaw, gars yi koy wax nag sa yëngal ak.
Gars yi neex de, man dina des fois nga yëngal ci ñett yi ci loxo bi, loxo gauche wala loxo droit bi, def marche arrière, aller retour. Loolu mën naa cee maye 14 milliards 500.
Waaw, yëngal yee bokkul nag, yow jàpp ko ci yëngal yee bokkul rek. Waaw, yëngal yee bokkul rek, ku nekk ak sa ndigg.
Ku nekk ak sa ndigg.
Waaw.
Waaw, tàggatoo.
Waaw, mais balaa may tàggatoo nag, foog ma jëm ci ki nga xamante ne mooy Papa Mbaye, suñu papa jooju Mbaye Dieye Faye, ah Baye Thiané, Baye Fallou, chéri maam, ki nga xamante ne tamit danga ma ne ma tàggatoo moo tax. Ah waaw, ñëwal. Non, ñëwal, ñëwal. Non, la laa la wax, wax ma dara, dara wax ma. Xam nga da ngeen di bàyyi ba lii di tàq. Papa Mbaye, maa ngi lay ziar di la bëggee, sama papa jooju nga xamante ne nag tamit dañoo dugg ci biir Youssou Ndour, mu dugal ñu fa sax nag. Waaw, moom moo ñu fa dugal, man boog man moo ma fa dugal. Mu yaatal ñu, bëgg ñu ba loo wax rek balaa cité kenn cité ñu. Moom it ñu koy ñaanal Yàlla na jàmmam yàgg, ah Yàlla yàggal taxawaayam te bàyyi ko ci njaboot ceeg affaire yooyu. Waaw, sama yaay Ndey Jaañ nag, Maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, Jaañ Naar mi nga xamante ne barki yonent bi Sidi Fagé dem mi ci jawaar si ma dem ba xuréja. Waaw, di nuyu nag suñu papa ji, papa Moussa. Waaw, moom tamit macha Allah, suñu papa la bu baax, mu yaatal ñu lool nag. C'est-à-dire booy wax ci nit doo xam foo war a commencer, parce que tellement que dafay am lien yoo xamante ne da nga koy Sekk ak ñoom ba nga xam ne genre booy wax sax doo xam foo war a commencer. Wala mais maa ngi nuyu ñëpp, di béggee ñëpp, ah, di kontaane ñëpp. Waaw, di tàggatoo comme ni nga ko waxee, nee nga ma tàggatoo te tëj, am benn problème, damay tàggatoo daal di tëj, di nuyu ñëpp, di béggee ñëpp, di kontaane ñëpp, di wax ñi ma safoo, ñi ma bëgg, ñi ma faale, ñi nga xamante ne boobu ba léegi, ah, man de mosumaa gis lu négatif luñ ma waxal. Te maa ngi ci biir aar, maa ngi feccee tout, mais mosumaa gis nit wax lu négatif. Kon li ñuy wax ci man moom moo nekk ci ñoom. Ñoom ñoo baax rek, parce que sa xol bu baaxee, yow nga baax, peut-être looloo lay may nga wax ci nit lu baax. Mais maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di wax nag sama fans yi tamit bëgg naa leen bu baax. Appel yeeg message yeeg yëpp maa ngi koy gis. Wax nga dëgg de, Orange Money ak Wave yi waroon naa ko wax de, parce que dafay bari sax niñ koy laalee noonu, dafa bari lool sax. Ok, célibataire bi ngay wax nag nañ ci génn, dégg nga, à tout moment mën ngaa xëy rek ñëw fekk ma na ay sànq gannaaw ay célibataire.
Ah mais À tout moment dafa nànk de, à tout moment tamit mën na am sama gars yi nii bu ñu gisee kii bi nii, mën naa la cee branché kenn de.
Maa la baal. Koy baraase?
Yow.
Yow man naka laay jaree nga bay baraase? Lii la ñuy wax, jar naa, jar naa. Fii ngay dem toog nit ñi kii ne ah waa booy boobu aal ma numéro maay te yooyu daf may sonal.
Voilà, merci beaucoup. En tout cas jigéen la goo xamante ni man dama ko naw ndax bëgg gi mu bëgg Seydina Mohamed, ma naw ko ndax bëgg gi mu bëgg Serigne Babacar Sy, ma naw ko ndax bëgg gi mu bëgg nga xamante ni moo di ay waajuram. Mais lenn rek ma neex ci moom, parce que man doomu aadama bu dee da nga doon jullit ba pare doon un di pratiquer, man danga may neex. Te wax dëgg Yàlla, heure bu nu waxtaanee, bu heure julli jotee mu ne ma maa ngi dem julli ji, bala moo génn demi programme dina julli ay waxtoom yëpp. Te jigéen la, mënoon na ko cee bañ a fekk ndax milieu bi mu nekk milieu bu doy waar la. En tout cas di ko ñaanal jàmm ju baree bari ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla gën a teg loxo. Merci beaucoup, c'était Abdou Saliou Seye. Mame Ndoumbé neneen ndigg yi wala yëngal yi muy yëngal bokkut ak yeneen yëngal yi xale yi di yëngal. Tey wax la ku nekk ak sa yëngal, te man sa yëngal mooy.